Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Téel sa kaasu kafe gi ba ngoon nga guux bala ngay naan wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Ñun réewum sunu gaal, waay waay, xam nañ ne ku fi ne juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, ñeenti yi la day di nga ko doxee: jom, fulla, fit, fayda ak ngor. Yëgle kaay gi ne moom la Sadio Mané wone di ki démb laa la wax. Yëgle kaay gi ne won ko doomi Souleymane Sané mi fi woon. Yëgle kaay gi ne kooko Leroy Sané lay wuyoo. Yëgle kaay gi ne moom Sané mi la di kàddu ya nga xamante ni moom la yëkkati jagleel ko Sadio Mané, tax Sadio Mané mer ba futu, ubbil yéene kaay daal di ko arrêté. Da ngay seet ji wax ju bon mu ko wax rek, taxe ko ni ko sale nègre wópp loo. Sadio Mané xol ba bon mu réagir. Yëgle kaay gi ne tuñ ma la teppi de. Record yëgle kaay ni ma Sadio Mané ak Sané raak la ñu def kay ci biir vestiaire yi, xeex. Laas yëgle kaay ni ma ban xeex? Kaay ma wax la de, Sadio Mané daa duma Leroy Sané. Ma ni ko nga ni mu ni ma waaw waaw. Enquête yëgle kaay ni ma ñoom ñaar ñi le de ginnaaw ay jàmm dellu si. Li ci am ba des daal moo di Sadio Mané moom du nangu kenn du ko def Sané Maajo ak lu mu yaru yaru day góor la, day wone boppam bu meree. Maa la ko wax de, tas sa baara mun a tës tës gi fu mu dem da koy wone, kenn du ko yeb. E waay, géej dee ngay xas yit ci foroxaay. Ma ni buñ leen ne woon dellu leen ku ne fa nga sosoo soqe ko ba bawoo fa, ñoom ñaar ñëpp de ci réew mi askanu sunu gaal gi la ñuy ñëw. L'Observateur yëgle kaay ni ma daa dem ba sës laa la wax, frustration yee accumulé wu. Waay waay, li ëpp tuuru kii de jëkkër ji def na plainte. L'Observateur yëgle kaay ni ma am doom la doon def de ca centre de santé bu Liberté 6 par faatu. Yëgle kaay gi nee ma jëkkër ja porté na plainte de, moo ne sage-femme yi joxe nañ seen version de, waaye teewul jëkkër ji ni moom faaw faaw yoon rek. Ñeneen ña dem ca yoon. Source a yëgle kaay ne ma du ñenn ñu dul ñay liggéey ca teer ba de, ñoom day fi mu toll ni tembe gatsa gatsa gu mat sëkk la nu woote. Ndax da ngay seet lii rek. Yëgle kaay gi nee na ma diggante 5 heures ba 7 heures laa la wax, juróomi train dong nga daw. Ñeneen yi laa la wax de, lu toll ci 12 di 12 laa la wax, taxaw ca gaar ba yébunu puusunu paasunu. Mani la caabi la kenn mënta gis sax bay cuq mbaa ngay démarrer. Directeur SETER bi day convoqué na réunion d'urgence niki tey jilee. Ña fay liggéey de responsable SETER gi la ñu joxoñ baaraamu tuuma te naa lu jiin njaaga ñooy njaag. Niki démb sax kay ñoom déposé nañu préavis de grève. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma ngir auditu deuxième phase TER bi le ba da ngay ralentir train ba. L'Observateur yëgle kaay ne ma moom kay grève gi lee ñay dem ak dikk laa la wax, fi toll ni tembe maire ba futt la ñu def. Abdou Ndéné Fall ci jëmi boppam ab plainte dañ la annoncé contre ñi nga xam ne ñooy saboté. Fii de la réew mi toll ci jamono ji nga xamante ni cantaakoon yaa ngi xaar le 17 avril ngir màggal dajab Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Béthio Thioune. Moom 17 avril de di l'événement majeur des cantaakon. Yëgle kaay gii di 2 minutes pour lire l'essentiel ni ma waaye tam événement majeur pour waa Pastef ak ña ànd ak Mame Mbaye Niang. Ku ne xam na ni niki altine gi nu jëm de la ñu fas séenee wuy jeeti. 2 minutes pour lire l'essentiel yëgle kaay ni ma Mame Mbaye Niang de la mu bëgg mooy peine bu gën a saf, gën a tar, gën a dis gann contre Ousmane Sonko. Revue de presse du jour ko xamle café day balaa neex saf jar tàng jër. Libération yëgle kaay jox kàddu Bassirou Diomaye Faye, mu ni procès bi daal xam nga lum procès contre l'éligibilité du président Ousmane Sonko. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma ka taxaw nag te appel ba kooko du kenn ku dul Amadou Diouf. Waay waay, ku ne xam na ni président cour d'appel bi lee teewoon na ñaari audience yëpp en tant que procureur de la République, comme ni ko Demba Kandji defee woon ci Khalifa Sall. La yëgle kaay ni ma ci jooja la jamono docteur Niamou Souma nee na Ousmane Sonko day na xam ne am na ministre de la santé ba noppi. Enquête yëgle kaay ni ma njiitum réew ma fi woon di Abdoulaye Wade ma noppi woon day wax na Mame Boye ne amoon na moyen conquérir li nga xam ne moo di pouvoir bi ci violence bu fata tara jël réew mi nu mu ko neexe, waaye nag loolu du sama objectif. Moom Mame Boye ne objectif am mooy fexe ba militant bu ne nekk citoyen. Mame Boye ne nangu na ci alliance bi de, waaye nag ne alliance ak kan ak lan mooy tax muy ànd ak kooku. Collège des femmes Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, les femmes du collège de fi ñu toll ni tembe xam nga lu nu waxe ci kàddu Marème Diop Sylla. Njiitum réew mi président Macky Sall, ñun ñoo lay imposé laa la wax deuxième quinquennat bi le. Mani sampal sa ndënd, askanu sunu gaal yow la wóolu ca dëgg-dëgg, boo fi jógee ndaanaan jóge fi. TS Info yëgle kaay ne ma ginnaaw aide doy social yi nga xamante ni moom la Marème Diop Sylla doon joxe, soble, pombiteer ba cib ceeb, mu jox ko ñi ko yelloo. Vox Populi yëgle kaay dëggal ni ma moom kay joxe yi ni joxe ay don ci weeru koor gi le lu baax la, lu am solo la. Omar Dem, mouvement religieux pour l'émergence ca Thiès kaay ne moom kay képp koo xamante ni Yàlla man loolu la ko nanga ko joxe. Ba tey naan man day Abdoulaye Dieye laa àndal, waane dama bëgg Macky Sall ba mu tax nag waay waay gaañ nañu génn liggéey laa wax, fexe wax ak ndaw ñi jige askan wi ni Mamadou Lamine Massaly. Tribune yëgle kaay dikk ak ñun ci weeru koor wile ñi nga xamante ne ñooy jaay seen bopp de seen mbir ni muy doxee. Da ngay seet lii rek, ginnaaw bu nu ndogoo ba noppi kay am na ci ñoo xam ne ci gaañ dañuy mel ni fitt yu mbër sànni. Tribune Sport yëgle kaay ni ma les bonnes affaires des prostituées durant le ramadan. Tribune Sport yëgle kaay ni ma ba tey njiitum réew président Macky Sall day dem na seeti nappkat yi doon jàmmaarloo. Yëgle kaay gi ni ma est-ce que du médecin après la mort 10 fan ginnaaw bu nappkat bi faatoo. Laas yëgle kaay ni ma demee demee ak jàmm ak salaam day Idrissa Seck dina briser silence bi, maanaam dina wax ña wax. Ba tey ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar yëgle kaay gi ne mooy communicateur traditionnel yi ñoom day nee yooyu Thiès yi lee njiitum réew mi boolewu leen ci li muy joxe at mu jot laa wax.
Moo xam sukkaru koor mbaa wata ba ci kër. Waay waay, ba ci biey màkk yi nga xam ne mi ngi koy jox communicateurs yi nekk ci yeneen dëkk yi. Ñoom waa Thiès day ne gisuñu seen bopp. Mamadou Diop may seen njiit de, yëglekaay gi ne yëkkati na ay kàddu ne mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Mani ñun ñooy wax seen yu baax nañ ñu teg ci ay conditions. Ñu jóge fa jëm ca weq jiital ga. Yëglekaay gi ne ma Kalidou Koulibaly day wane na boppam laa la wax démb ci match bi mu doon def. Géré na assurance bi ci diirub 55 minutes ca la blessé. Modou Xariñ Lo ma blessé woon, yëglekaay gi ne fii mu ne mooy roi des arènes de, kenn umpalew ko. Sunu làmb, yëglekaay yu jàggi ruur gi ne Ama ak Boy Niang laa la wax ña nga taxaw ngir doone adversaire am. Moom Modou Lo de kenn ëpp koy adversaire ci réew mi. Tapha Tine, Lac de Guiers 2 ba ci Sa Thiès, ñoom ñëpp moom la ñu soxla. Waa des arènes na mel noonu si laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggin. Jërëjëf, jaajëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, kontaan nañ leen, kontaan ci yéen bu baax a baax a baax, jox leen seen wàcc. Waaye gis ngeen li ñu tàmbalee, mu nekk coow li am ci diggante Sadio Mané ak Sané. Donc ñun Sadio Mané moom, comme li ma leen ko waxee rek, kenn du ko def Sané Maajo. Fulla ak fayda ak fit ak ngor gi doomu aadama gu bawoo fii ci askanu sunu gaal di àndal ak fu mu mën a ne, moom la yor rek ak lu mu yaru yaru, nit la, nit la, góor la. Donc mer na, wane na boppam, du yàlla du yonent. Donc loolu c'est quelque chose boo xamante ni c'est inné, on est avec. Donc acte réflexe la, mënuñu ci dara, bu dikkee rek day ñëw. Donc faaw rek ñu daal di kaay jëfee. Donc Sadio Mané, c'est ça, noonu rek la doxalee ay mbiram. Donc mu nekk li nga xamante ni peut-être am na ñu koy ñaawlu ñaawlu bu baax a baax a baax. Waaye nag itam Sénégal wala dégg ma naan Sénégal, àdduna bi de d'habitude ñoom xamuñu ku tooñ, ku tooññar bi lañ xam. Donc kee la mu ko wax ba mu dóor ko ci am tuñ ba mu teppeeku, moom ci jëmmi boppam waru ko ko woon a wax ay sale nègre, waru ko ko traité. Te moom mu di wax ci jëmmi boppam mook Sadio Mané, bu Sadio Mané naawee ci nègre, mu naaw ci nègre, bu Sadio Mané nee fër, mu ni fër, ndax ñoo bokk réew mi askanu sunu gaal. Kon donc kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati wax ko, waru ko woon a wax, waru ko woon a wax. Waaw, ndax ñoo bokk réew mi askanu sunu gaal. Li naan géej ngay saf xas yéet ci foroxaay, ah, géej ngay xas yéet ci foroxaay, ah, waru ko woon a xas, traité ko nègre. Ah, waay yow, waay yow, ah, Sané, Sané nag juum nga, juum nga, juum nga yow. Ay changé nationalité fi am rek, waaye deretu askanu sunu gaal ay daw sa yaram woowu. Kon nag juum nga. Nit nag bu tooñee juum, dañ ko naan juum nga, ngir bu ëllëgee mu bañ a tooñati. Waaw, Sadio Mané li mu def it c'est normal. Waaw, parce que daa sës, daa sës, c'est ça. Ñu nuyu ñëpp rek, jox ñëpp seen wàccuwaay, kontaan leen itam comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk rek ci teewlu gi. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Donc ñu xelli café gi. Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Poulo Jibi baax également, Absa Gueye, Bàcc Massamba, Aboubacar Dabo kenn la, Amadou Dieng également, Mamadou Diouf itam maa ngi koy nuyu, Dame Kunta maa ngi koy biggi bu baax a baax, Karam Mbakay tax ñooy ñu commenté. Ah, Kéba Jaxat moom it commenté na, di nuyu bu baax a baax Laat Diop, Laat Guèye Ndiarème, bëggee képp ku may teewlu, ay son doom ñoom Aminar Mbacke Ndiaye, ñoom képp ku may teewlu rek, bàyyiwuma kenn, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci buur seen bàyyu Serigne Saliou. Mbokk yi, kon nag jox leen dig daje ak ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.